Xarit yi, manaar naar yaa ngi nii, Lac de Guiers numéro 2, borom victoire bi yemook dimanche wala boog vendredi 4 avril 2025, mu doon bëre ki nga xamante ne moom mooy Ada Fass, daan ko. Comme ni ma ko waxee nag, ci ay victoire la toog. Maanaam Lac de Guiers, ñu ci bari xamuñu ni bii mooy quatrième victoire d'affilée su ma juum, wala cinquième victoire d'affilée. Depuis 2018 ba léegi Lac de Guiers déggul mu ñëm, déggul mu ñël ci combat ak ki nga xamante ne moom mooy Modou Lo. Lan moo waral Lac de Guiers numéro 2 di daan, comme ni ma ko laajee woon, di daan gars yi duñu bëri ak moom, di daan du bëri combat royal? Loolu tey dina ci indi ay leeral xëy na, mais balaa dara dañ koy féliciter bu baax a baax, di encourager adversaire, di leen nuyu, bàyyi la nga nuyoo ngi lay seetaan.
Waaw père, maa ngi lay ziar, di leen nuyu bu baax a baax, di nuyu képp koo xamante ne day bëggee Lac de Guiers numéro 2, di sant waa Guédiawaye bu baax a baax, di leen baalu àq ci coono nga xam ñu ngi ko ciy daj. Ñu ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di sant waa écurie Waalo ñëpp. Waaw, question bi nga posé nii, Lac de Guiers fu mu toll day liggéey. Lac de Guiers fu mu toll day liggéey, moom liggéey rek moom moo ko war. Nel kay mbëri ñoom ñoo ko xaw a ragalee xel, moom moo tax ñu nekk ci kaw ni daw Lac de Guiers 2.
Mais Lac de Guiers numéro 2 day liggéey, mais yeneen mbër yi, lan la Lac de Guiers liggéey lu mbër yooyu liggéeyul ba tax nangu? Est-ce que foofu kese lañ ko teg? Lac de Guiers day liggéey moo tax duñu bëri ak moom, est-ce que foofu kese lañ ko teg?
Waaw, xam nga Lac de Guiers ñoom booy xool ñoom amul dara loo xam ne dañ ko dàqee Lac de Guiers. Dàq ñu ko bëre, dàq ñu ko xeex, ëpp ñu ko doole, ëpp ñu ko ginnaaw. Kooku nag pour nga laal ko da nga koy xool xoolaat ko.
Dañu xam ne Lac de Guiers yombul ak jëflanteel moo tax.
Déedéet, yomb la jëflanteel.
Même boo daanoon tey roi des
Boo ko amee, boo maa ngi nuyu grand Pape Sarr en passage. Gisoo Pape Sarr wax na ko, nee na Lac de Guiers 2 moom ngay bëreel da ngay feebar sax. Pape Sarr maa ngi koy nuyu, keroog ñoo ngi dañante stade, mu nekk nit ko baax. Ndeysaan, yàlla na ko yàlla defal jàmm, Pape Sarr bu Pikine. Ah, yàlla na yàlla guddal fanam, yàlla yokk. Moom wax na ko, nee na Lac de Guiers 2 boo dajee ak moom munoo wax a wax ba doo daj ay coono, munoo wax ba doo feebar, parce que Lac de Guiers 2 moo du fooyee bés. Il faut gars yi xam loolu. Man ñëw ma pour fo, ñëw ma pour fo. Bu ñu waxantee dëgg rek, foowu ma, kafuma, foowu ma, damay liggéey.
Dëgg la, da nga daan Boy Niang, jóge fa bëre ak Eumeu Sène, jóge fa bëre ak Siteu, ñëw bëre ak Ada Fass. Ñu doon xaar tey boo bëre ak Boy Niang, ñu xaar tey sa digganteeg benn Ama Baldé wala sa digganteeg benn Modou Lo wala sa diggante revanche ak Tapha Tine, nga dem fa jóge bëre ak Siteu, am foofu ndam. Ñu doon xaar ba léegi nga bëre combat royal comme sa adversaire ni mu ko defee woon Siteu, parce que dafa bëre ak yow dem bëre ci combat royal. Nga jëli ci Ada Fass, daan nga Ada Fass, xanaa da nga dem bëre ji ak Liss Ndiago wala?
Combat royal, combat royal, man su ma ko bëggee te sama adversaire bëgg ko, mun ma si dara. Man bëgg naa combat royal depuis, mais gars yi dafa am ñoo xamante ne boo xasee ba jëflante ñoom dañuy xam li nga saf lan la, man duñ la bëgg a laalaat. Ñoom ñëpp ñi ma jëflante ñëpp duñ ma bëgg a laalaat.
Est-ce que promoteur mas nañ la proposer combat royal?
Non, même promoteur bu ko bëggoon sax, sama adversaire du ko bëgg.
Mais promoteur mosul ko proposer?
Non, promoteur proposé gu ma ko.
Lan moo tax?
Ah, loolu moo xaw ma ko, loolu il faut ñu laaj ko promoteur yi. Mais man sama bopp bëgg naa ko, du benn yoon, du ñaari yoon, du ñetti yoon. Ni ma ko bëggee dafa ëpp sax. Loolu rek moom dese ci làmb, ndax bëri naa samay mag, bëri naa ak samay morom, bëri naa ak samay grand, daan naa samay rak.
Dinaa ñëw ci combat bi, mais dafa am tey ñu def taxaw seetlu. Ñu ne Lac de Guiers numéro 2 tey combat bi waroon na ci jaayante. Waroon na def le maximum pour def mobilisation bu mag a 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 mag, mais loolu amul. Lan moo tax ba léegi Lac de Guiers numéro 2 suy génn, waa Guédiawaye du ñu génn en masse?
Waaw, xam nga tey man leen rek laa mën. Moom mooy lan? Moom mooy génne ci sam poos dimbali ñi nga xamante ne mooy samay supporters. Leneen li ci des ñoom ñoo koy mottali. Yaa ngi dégg, génne naa sam poos li ma mën, jox naa te loolu boo leen demoon, boo leen toogee makan, boo leen ko laajee dana leen wax li ma jënd ci ay nombre billet. Moom xam na, man xam na, jarul ma koy wax fii. Yaa ngi dégg, man nag maye laa man, maye naa ñi bëgg a dem dem, ñu bëggul dem dañuy dem ba stade jaay ko. Mais loolu du fee, man sama devoir laay def rek, mooy la mooy titre drapeau Guédiawaye bu ma yor, ma koy sàmm ba tey, waaw.
Maye nga ñëwal la pour yow, lan moo tax ñëwal la la?
Ah déet, waxuma la ñëwaluñu ma de, ñëw am na ñu ma ñëwal.
Mais dañ la war a ñëw comme ni la doon ñëwale Demba Diop.
Waaw.
La doon ñëwale sa combat yi, yenn combat yi, parce que.
Mais dafa am ñoo xam dañoo xaw a ragal nag, dañuy yaakaar ne Lac de Guiers 2 bu demee day daanu. Am na ñoo xam dañuy ragal, dañuy yaakaar ne Lac de Guiers bu demee day daanu.
Pourtant li nga daanu bëriwul de. Ñaar dafa rek nga am.
Ah waaw. Mu ngi noonu nag, dafa am ñoo xam seen xel dalagul ba léegi parce que xamuñu kuy Lac de Guiers 2 à 100%. Mais ñi may topp ba léegi ba nii, ñoom fekkee nañ sama démb tey soog a ñëw. Ñooñu ñooy xam ne kii champion la te dañ koy topp ba xëy ba mu bàyyi làmb.
Ni ngay aborder combat yi tey moom bokku ci trois derniers combats yi, ni nga ko abordé, est-ce que taxul loolu tamit bokkul ci li tax?
Non, c'est pas question de trois derniers combats yi ni ma ko abordé baaxul, ni ma ko abordé ak a baax. Au contraire kay, samay adversaire ñoo amul sañ-sañ
affronté
affronté ma. Man chaque jour que jëfee damay def loo xamante ne waruma sax, ndax ba ma ciy toll dama doon attaqué ba nii ba tey su ma la waxee dinaa ñëw, dinaa ñëw. Mais loo ci mën léegi nag, bëri ñaara koy def, su ma bëriwul kee bëri. Mais li ma lay wax nag, naa la fekk foo taxaw, naa la fekk ma ñëw def loolu. Yow boo ko nangul, après bu ñu paree nga jax sama àdduna. Mooy ñi nga xamante ne mooy loolu, seen làmmiñ ñu xaw a rëy rek, ñu baal ma ci kàddu gi.
Mbër yi wala lan?
Ah.
Mbër yi.
Mbëri kay, mbëri si lañ bokk, mbëri dañoo rëy làmmiñ de.
Dinaa ñëw ci sa combat tey bi de. Mais dama bëgg ñu ñëw ci adversaire yi. Kan nga war a bëre, sa potentiel adversaire, sa plan A kan la?
Waaw, mais man su ma sa yoon nag, bu ma la waxee dëgg rek te yàlla tax, man combat royal laay wër. Bu ma ko amul, ñu xoolaat li nekk ci kanam.
Modou Lo mooy sa plan A.
Bu ma ko amee jël. Su ma ko amee jël, waaw, su ma ko amee jël.
Soo ko
Mais li ma jaaxal nag moom, nee na bon, xam nga, nee na du ma tàngal ceeb ah.
Waaw.
Waaw, nee na moom du tàngal ceeb. Nit ku nag bu dul tàngal ceeb nag moom, loolu moom mënoo ci dara, doo ko forcer mu tàngal ceeb.
Yéen ñaar moom bu ngeen bëree de sax du tàngal ceeb rek yem ci, ndax bu ko day nekk troisième combat.
Waaw, comme Eumeu Sène rek.
Tàngal xooñ
Waaw, mënoon nañu xaar mu def comme Eumeu Sène nu mu defoon rek. Waaw, affaire yi gën a neex buñ paree fa, bu ko neexee nag mën naa wax ne.
Lac de Guiers, est-ce que mën ngaa daan Modou Lo? Damay laaj nag. Bu kenn tontu, yow laay laaj, est-ce que mën ngaa daan Modou Lo?
Barke sëñ Babacar, ci kàttanu yàlla mën na ko daan.
Da nga koy dóor wala da nga koy yenu ba ci?
Non, c'est pas question de dóor, mais dama ne la daan mën naa ko daan ci bëre, mën naa ko daan ci xeex, mais mën naa ko daan.
Am na loo gis.
Su ma ko mënul woon daan, du ma ci insister ba nii ba tey.
Moom Siteu la mujjee bëre, Ama Baldé ak Boy Niang. Gis nga ci moom ay failles yoo xamante ne bu nekkoon yow la, da nga koy daan.
Loolu du ndànk sax.
Ah.
Non, loolu du ndànk.
Erreur yu bari.
Surtout nu mu abrégé combat moom ak Siteu.
Waaw. Ni mu ko doon sëkkatale.
Non, loolu kenn du ko def la dëgg yàlla. Ah, ni mu ko abrégé foofu. Waaw, mais nag bon, loolu c'est normal mu abrégé ko parce que ki muy daje, ki mu dajal la, Siteu la dajal. Waaw, mais ak Lac de Guiers 2 du noonu lañ koy ërtali ërtali métti yooyu.
Kon bu doon bëre yow du doxale noonu.
Non, man koy bëree man du doxalee noonu de.
Sa revanche ak Tapha Tine 2007 ngeen bëre woon, ah suma juum nga daanoon ko.
Waaw.
Ndax combat bu mën a nekk?
Waaw, moom bu ko bëggee ñu may ko ko. Revanche la rek, ubbil nañ porte yi ñëpp. Bu ko bëggee ñu may ko ko, loolu du fee tax ci rib.
Waaw.
Waaw, bu bëggee ñu may ko ko, loolu du fee.
Wala de.
Non, loolu du fee. Ndox du bàyyi yoonam.
Ndox du bàyyi yoonam. Kon bu ngeen bëree nga daanaan.
Déggoo ma ne ndox du bàyyi yoonam.
Loolu mooy lan?
Man fu ma xasee ba jaar fenn, sama ndox bu ma fa tegaatee ndox bu ma ko fa tuuree fa lay jaaraat rek.
Day nooy nepp.
Ndox du bàyyi yoonam.
Yaa Gris Bordeaux kañ ngeen di tàqali ko? War ngeen a mën a laal.
Kan Gris Bordeaux?
Waaw.
Ah, pourquoi pas Gris Bordeaux mënul jël Alioune Seye 2? Combat bu neex la de, moo ko Alioune Seye 2. Combat bu neex la. Bu jógee ci Alioune Seye 2 ba pare ñu soog a wax. Mais combat Gris Bordeaux Alioune Seye, combat bu neex la, combat jànq la.
Kon bëri woo Gris 2, Gris Bordeaux.
Non, Gris Bordeaux pour l'instant nii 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 na bàyyi ma bàyyi ko mu jël Alioune Seye 2, sama doom day ba pare.
Mais nañu ñoo fi comme ay adversaire xanaa. Waaw, Siteu ak Balla Gaye.
Am na combat yoo xam tasaguñu, nañ bàyyi ba combat yi tas.
Boy Niang Reug Reug, wax nga dëgg.
Ah, ay combat yi neex a ngi noonu.
Boy Niang Reug Reug sa diggante ak Franc.
Waaw, ñoom ñëpp laa défier tant qu'ils sont.
Kon yow bàyyiwu fi kenn. Amatoo choix ci
Ñoom ñëpp ñoom ñëpp laa défier tout, bàyyiwuma kenn.
Changement am na nag. Lac de Guiers mi nga xamante da daan xool ay combat, ah léegi mu ne bàyyatu fi.
Ñoom ñëpp laa défier.
Ñoom ñëpp tant qu'ils sont.
Am na ñuy wax ci plateau bi, même avant combat bi, ñu ne Lac de Guiers numéro 2 amul ay taxaw. Ndax loolu am na ay taxaw taxaw?
Amul ay Ay jàppale.
Waaw.
Waaw, combat bi moom jàppale bi des na. Pas ci combat bi rek, yeneen combat yi ci des yëpp. Mais man loolu amul importance, xamul lu am importance. Chaque jour que Dieu fait rek, drapeau bi ma Géejawaay jox ma bañ ko waddal. Te dinaa rayante rayante rayante. Même bu benn nit ñëwee stade di ma supporter, drapeau bi sama bakkan laa ciy teg. Parce que dama bëgg Géejawaay. Man dama bëgg Géejawaay, barki Sëñ Babacar Sy. Géejawaay fu mu toll ci man la. Moo tax chaque bu ñu ma joxee drapeau bi damay xam ne drapeau bi ma jox dafa diis. Waaw, drapeau bi ma jox dafa diis trop. Moo tax.
Taxaw bi des na ci ñan? Ci ay mbër wala ci autorité?
Non, pas mbëri, mbëri moom samay doom day la, ñoom ñëpp tant qu'ils sont.
Ñoom ñëpp taxaw nañu.
Waaw.
Mbëru Géejawaay yëpp.
Ñoom ñëpp.
Invité nga leen contact?
Déggoo la ma wax. Non, invité wu ma leen contact nag, pour te dire la vérité, parce que man du ma wax lu dul dëgg. Parce que man sama écrit laa nekk, ñoom laa doon contactal. Mais ñoom ñëpp seen xol boo leen déggee bu ñuy wax sax da ngay xam ne ñii dañoo yéen laa déggee doon ndam. Waaw, mais maa ngi ciy sant ñoom ñëpp. Ñoom ñëpp.
Mais nag
Pourtant rek boo xoolee sax démb
démb, waaw.
démb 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 kii nu sax, maa ngi wax ak saa waay. Waaw, maa ngi wax ak saa waay.
Saa waay.
Balla Gaye, maa ngi wax ak moom.
Ah, woo na la de.
Waaw, moom mooy ñaanal ndam. Waaw, ma ko ci daf ma ñaanal rek, mu ne Papis ñu ngi sa ginnaaw.
Lan la wax Balla Gaye bi loolu? Lan la la moytuloo ci bool bi la woo?
Non, moytuloo ma dara. Moytuloo ma dara.
Lan la la wax nga bëre ko?
Moytuloo ma dara, waxuma, daf ma ñaanal rek. Wala da ngaa déggul olof, ñaanal la ma defal.
Sa combat ak sa adversaire bi Lac de Guiers numéro 2, am na ñuy def.
Bi muy génn tey.
Waaw, moom moo ko def si sànq ba léegi xam naa.
Waaw, pause. Baax a baax.
Ok.
Yaa ngi dégg, yal na la Yàlla defal jàmm fa nga nekk. Laa xolam ak lépp mu ngi fi, billaay wallaay taala. Mu nekk foofu mu woo ma téléphone.
Ah. Xaadim Njaay nag nee na Lirou Diane bu fi nekkoon doo daan ndax sa nee na moom mooy uma bi.
Waaw, nee na Uma la.
Non, Père Khadim maa ngi koy nuyu. Non Père,
Ah, nee na
non, bu mu wax loolu, bu mu wax loolu Père Khadim.
Nee na sarax bi nga def la ba Liiru Jaan génn réew mi.
Père
Nee na yaa ko naawtal ba mu génn réew mi la kii.
Mu ne?
Nee na yow yaa naawtal Lirou Diane mu génn réew mi ndax bu fi nekkoon.
Déedéet, bu mu wax loolu. Père Khadim, bu mu wax loolu, gannaaw liiru suñu waaye dafa amoon benn mission bu mu doon doxi rek. Waaw, ñu ngi ko fay ñaanal, Yàlla na ko Yàlla mottali lépp.
Génn bi nga génn moo yéem Médoune. Nee na aalu nga bi ngay génn.
Te boobu da nga waat quoi bi ngay génn.
Waaw. Waaw, mais xanaa gisoo leen li xew ci buntu kër gi?
Ci buntu kër gi la wax moom mu ngi fi woon.
Waaw, man xanaa gisoo leen li xew ci buntu kër gi?
Lan moo poussé nga def
Waaw, sama waajur bu góor laay ñaanal. Yàlla na Yàlla guddal fanam.
Amiin yàlla.
Sam na lu bëri loo xam ne sama waajur bu jigéen moo ko doon def. Yaa ngi dégg, ci biir kër gi laay toog, sama papa ñaanal ma, sama yaay taxaw ci buntu kër gi sotti ndox. Moo tax ba mu taxee ñaanal ma pare, sama yaram fa mu def, ma xam ne sama waajur bu jigéen dem na, tey moom moo fi des. Loolu moo tax ma aalu noonu. Ba leen ci kàttanu Yàlla, boo may ñaanu waajur jeex na, bu bal bi tàqee rek tàq na. Loolu moo tax ma aalu ci buntu kër gi noonu. Ne incha allah maa ngi dem ñëwaat ci kàttanu Yàlla, damay indi ndam.
Sa combat ak Ada Fass, yaakaaroon nga ne ngeen dem ba mi-temps bi jeex wala gëmoon nga ne da ngeen Non, non, non.
Dañoo mi-temps.
Ma ne ndax yaakaaroon nga ne ci première mi-temps bi lay jeex?
Loolu li ma ko préparé nag, dama ko entraîné. Même ci contact dama naan sax man du ma arrière. Attaque laay def te day gaaw. Boxe bi tamit sama coach dafa naan ma retrait sax, ma ne ko déedéet, retrait sax du ma fekk ci combat bi. Naa dox ci koom rek. Ñoom sax dama leen jaaxaloon. Léegi depuis ci entraînement yi laa ko pratiqué. Waaw, depuis ci entraînement yi.
Moom lan la manqué ba nga daan ko?
Kan lu mu manqué?
Ada Fass lan la manqué ci combat bi?
Lu mu manqué?
Ñu jàppante quoi.
Ngeen jàppante ndax sentir nga ni doole ji dafa des.
Non, maa ko bi doole moom, macha allah. Waaw, combat bi moom li ma ko préparé sax. Yow père, yow xam nga si dara sax, parce que yow xam nga ne fa ruq bi ma dugg, boo doonul góor dëgg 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 doo fa des. Muy coach Max, góor gi ci ruq bi. Wallahi bu la liggéeyloo rek da ngay xam ne kii liggéeyloo na. Te am na noo koy jaayee affaire mu génne la salle bi, dootu la entraîné. Koo koy coach. Yal na ko Yàlla yokk, coach Max.
Combat bi jeex na. Fa yow fan nga doon ragal Ada Fass egg la fa?
Non, ragaluma fenn, lépp laa préparé.
Kon yow da nga bëgg wax ne amul woon sens ci yow, parce que mbër tamit.
Non, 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 père, bu ñu waxantee dëgg nag, Ada nag amul woon sens ci man, parce que Ada li mu bëgg bëgg bëgg, lépp lu mu bëgg bëgg bëgg, maa ko gën a bëgg bés bi, parce que dafa amoon lu tax bés bi jaraloon ma. Waaw, dafa am lu taxoon bés bi jaraloon ma quoi, parce que tey boo xoolee bés bi nga am foo jóge, bés bi bu la jarul rek doo nit. Waaw, te bés bi dafa ma ñoroon dëgg.
Ndax yomboon na, ndax yomboon na?
Ci kaan.
Junj nii am nga am foo jóge, ndax yomboon na mentalement ngay préparer combat?
Père, yow xanaa da ngaa déggu li ma la dama la man maay mental général Lac de Guiers 2, man la mental. Man lamb ak nu mu mënti mel ak coow lu muy bari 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 bari, Lac de Guiers 2 day dem ak xelam.
Dara mosul ci perte.
Non, dara perturbé mu waxee dëgg rek te yàlla, dara perturbé mu, amul dara lu muy perturbé. Man la mental, te gars yi il faut ñu accepter loolu.
Waaw. Il faut ñu accepter ni loolu la mental. Mental la ngi nii toog.
Waaw. Te dinaa la wax benn affaire de.
Waaw.
Ndeysaan, damay xam dafa métti quoi. Waaw, dafa métti, parce que damay seetaan des fois bu ma toogee ci YouTube bi nii, des fois damay gis ne da ngay xool bu nit daanu, supporter ñi doon sonn di werante, da ngay xam ne après ñu ngi dem ni am nañ naqar, da leen di yërëm. Waaw, waaye supporter yi nga xamante ne ñoo doon werante, ñu ngi leen di masalu baax a baax ci côté Ada Fass, di masalu tamit samay supporters yi nga xam ne dañ doon werante pendant des mois, ñuy xuloo di xeex di werante ci TikTok yi fu nekk. Kon donc ñooñu noonu, c'est à saluer, masul leen coono, baalu leen àq. Waaw, vraiment kontaan naa ci ñoom ñëpp, sama supporter yëpp, di masalu tamit supporteru Ada Fass yi, di leen masalu baax a baax.
Bi leen arbitre bi yóbboo VAR foofu, Ada Fass ak yow, lan ngeen doon waxante moment boobu?
Non, ba mu ñuy ah non, waxante wuñu lu am lu importance sax. Dama ko champion, mais ndaanaan nga nag rek, mu reetaan, mu ne ma waaye merci beaucoup. Après ñu taxaw noonu cant ak loolu rek.
Fekk na la aussi ci géew bi.
Ah waaw, mu def lu rafet ah, parce que noonu la raq moom, bu lamb bi jeexee rek jeex na, après cër bi day ñëw teguwaat. Waaw, ñëw na fekk ma ci géew gi, félicité ma, ah ñaanal ma, man tam ma ñaanal ko ne ko ba ma tey beneen mbër bu dul géej waaye yàlla
Sëriñ Aari, waaw, Sëriñ Aari tiitaloon nañ ko.
Ñooñu la.
Bridel yeeg yooyu.
Ñooñu la Bridel.
Waaw.
Non, Bridel xam nañ du am dara, waaye moom man Bridel daf may daan man.
Sa Touba.
Waaw, Sa Touba sax booy xool am na loo xamante ne moom kii na ko daal. Sa Touba maa ngi koy nuyu en passage, mu nekk nit ku baax, parce que ba affaire bi nee bëreet, ba affaire bi nee bëreet, ndeysaan, mu ànd ak Ada Fass ci biir géew ñëw nuyu ma, mu def acte bu rafet, ñu koy rafet lu baax a baax a baax. Vraiment Sa Touba yàlla na ko yàlla jàppale, yàlla taxaw ko ci lépp. Ah vraiment c'est le sport. Indi na mbër, yaa ngi dégg, yàlla def yàlla may ma ndam. Kon doon na ko préparé waat. Waaw, na préparé waat ba maate beneen combat bu nekkul waa Géejuwaay, bu nekkul waa Géejuwaay yàlla na ko ci yàlla may ndam, mais bu nekkee waa Géejuwaay yàlla na ko waa Géejuwaay daan.
Jaajëf. Mais gis naa ci triplex bi nga doon takki ne Ada Fass naan ko Liss Ndiago, Ndiago bi rek laay topp ak
Ah ba léegi ba nii ba tey ah.
Ah.
Njaago bi laay topp de.
Yaa ngi ci ginnaaw Ndiago.
Non si, il faut mu jëlaat beneen defet foofu.
Ah kon day tegale defet.
Ah njaago bi laa àndal de, njaago bi laay ñaanal tamit.
Laa ilaaha illa.
Parce que lu mu bon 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 bon, njaago bi raqam bi fekk na ma ci biir géew ba mu bëree par di ma ñaanal. Billaahi di ma ñaanal Laurent, maanaam lag yàlla na la yàlla may ndam. Te loolu noonu dafa nekk li nga xamante ne bon, nañu waxante dëgg, bokkuñu écrit, moom ma nga ba jàmm gën, man maa ngi géejuwaay, mu bëree daan ah mu ñëw di ma ñaanal ci biir géew gi, même sax kii sama doom nday njaga doole. Njaga doole ndeysaan, moom tamit mu def loo xamante ne acte bu rafet. Ndam li ndamam li tamit yàlla na ko jig ci barke Seydina Mohamed, ndamam li yàlla na ko jig bu baax a baax a baax. Waaw, njaga doole moom sama waay la, sama gaayen la.
Mais kontaan nañ ci yow.
Non, bég naa ci yéen père, bég naa ci yéen, di bég ci waa Géejawaay bu baax a baax a baax, di leen jégaluwaat nag ci coono gi. Sama papa yi nekk fii di jël lépp di ko teg sama papa, sama loxo papa pa pen.
Di ko ñaanal ak njabootam ak sama papa yi nekk ci jàkka ji, ak waa cité bi, géeji waay fépp, waa Fijmij, waa Laas, waa Daaru Salaam, yaa ngi dégg, waa Golf, waa Gunaas, waa Déggoo, ñëpp bàyyiwuma kenn. Maa ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp, waa sanc gi, di ñaanal ñëpp, yàlla na yàlla defal ñëpp jàmm ci barke Seydina Mohamed. Di baaluwaat ak ñëpp, waa écurie Waalo, maa ngi leen di sant di leen gërëm. Alioune Seye sama doom nday, grand rôle, waaw, ak grand Arouna Sall, yal na ko yàlla defal jàmm, yal na yàlla guddal fanam grand Arouna. Ñu ne déeta waaye Alioune Seye 2 majj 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 majj, maa ngi lay sant di la gërëm. Dinaa la wax benn affaire ci majj majj. Majj majj dafa am benn baat bu ma wax ba may dugg ci biir géew gi, mënu ma waxal lii te sa combat bi boobu ci VAR lay mujj ji, te na mu waxee noonu la demee. Kon donc majj majj, yal na la yàlla defal jàmm, yal na yàlla guddal sa fan, yàlla bàyyi la ak sa soxna ci barke Seydina Mohamed. Di sant waa écurie Waalo ñëpp, ñoom Mathiak, ñoom caat bu Waalo. Caat bu Waalo moom combat bi da cee contact ak man ba mujj bi ma yaakaar ne man rek la daf maa eenal, loolu laa yaakaaroon. Caat bu Waalo, yal na la yàlla may combat, yàlla yokk la ci barke Seydina Mohamed. Sama papa Père Diaw nag maa ngi koy sant di ko gërëm. Père Diaw maa ngi koy sant bu baax di ko ñaanal yàlla, yàlla na ko yàlla yokk, yàlla bàyyi ko ak njaboot gi ci barke Seydina Mohamed. Père Diaw moom lépp la géejuwaay. Di nuyuwaale sama grand liiru, ñoom maam bu ñoom ñëpp. Grand liiru moom ñu ngi koy ñaanal fa mu nekk, yàlla na ko fa yàlla defal jàmm ci barke Seydina Mohamed. Di sant ñëpp, di leen béggee bu baax a baax a baax. Wasalaam.